أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di dellu siwaat ak yéen ci ab jotaay bu yees boo xam ne lépp rek ci xamle tasawuf ak leeral rafetaayu yoonam wi ak kàngaam ak i boroomi xam-xam yu rëy yu mag yu am njariñ ci lislaam yi nga xam ne ñoom sóobu nañ yoon wi, mu war a nekk ab tegtal ci wérug yoon wi, war a nekk itam ak jàjj ci képp kuy ŋàññi yoon wi, war a nekk itam ab màndarga ci mbaaxug yoon wi, ñu mën ca nattee bépp caaxaan bu ñu askane yoon wii di tasawuf, ñu xam ne loola ak caaxaan la, séqut ak dara tasawuf. Ngir lan? Ngir ñii ñuy bëgg a xamle ñoom ci tasawuf lañ nekkoon, te ñii léppi caaxaan ñoo ko sori. Jotaay yi ñu bëgg a amal nag dañuy gaaral ay woroomi xam-xam yoo xam ne ñépp leen xam ci lislaam, ñépp xam seeni njariñ itam, ñépp leen naw, ñéppay dellu ci ñoom, ñépp leen wekk, ñépp leen boole ci njiiti lislaam yi. Ñooñu nag ñu nekk ay niti tasawuf, laale ak tasawuf, sóobu ko, walla buñ ko sóobuwul itam nekk ñu jamonoonte ak ay niti tasawuf, ñu naw leen lool, fonk leen lool, bëgg leen lool, gërëm leen lool, mësuñu leen a ŋàññi benn yoon, lu dul ñuy ŋàññi ay caaxaankat yoo xam ne dañuy askanoo ci yoon wi te bokkuñu ci. Loolu nag day tontu lu am solo ci ñi ñu jàkkaar lool, jaamaarloo ak ñoom, te seen guddi ak seen bëccëg nekk ŋàññi tasawuf. Ñii ñuy bëgg a lim nag, su fekkee ne ñii ñépp ci tasawuf lañ bokk, ku ŋàññi tasawuf yow noonu diine ji nga, waaw, noonu lislaam nga. Tey nag moo nar a nekk sunu jotaay bu njëkk. Suñu neexoon itam mën nañu dale ci yonent ba mi ëpp njariñ ci àdduna, waaye foofa maanaam dañ koy xëccoog ñu bari, ndax yonent bi saa sallam mooy suufiyanke bu njëkk bi, ndax tasawuf nekkul lu dul jublu Yàlla, dëgmal ko, wéral sag njaam ci moom, loolu mooy tasawuf. Kon loola waruñu woon a bàyyi kenn ca kaw te tudduñu ko. Waaye dañuy ñëw fi nga xam ne tasawuf ci jamono jooja la feeñ wala soriwu ko, ñu tàmbalee ci boroom xam-xam yooya. Tey nag ki ñi njëkk jël ci boroom xam-xam yi mooy ngiri lislaam yi ci wàllu fiq, ke ca mag doon seen kilifa, ñu koy wax Abu Xanifata Nu'maan radiyallahu taala anhu. Abu Xanifa moomu dafa bokk ci góor Yàlla yu mag yi, Waaye itam fees dell ak xam-xam, loolu kenn du ko xamal kenn moom, maanaam xam-xamu Abu Xanifata loola deesu ca wax ndax lu ñëpp xamandoo la. Waaye nekk ku aw yoonu tasawuf, waxuma aw ci yoon wi waaye bokk ci ñi ko njëkk a taxawal, nga xam ne sëriñ si ñu xam ci wàllu tasawuf boo toppee seen mbir day romb ba teere ji Abu Xanifata, jóge ci Abu Xanifata nag jàll jëm kaw. Waaye ñi ñu xam ñépp boo toppee seeni mbir day dem ba ci Abu Xanifata. Boo demee ci téere fuqahaa al ahnaaf yi, maanaam ñi aw ci ngirum Abu Xanifata, danga fa fekk téere bu ñuy wax ad-Durrul Muxtaar. Ad-Durrul Muxtaar ki ko liggéey alxaskafi lañ koy wax, ab xanafi la. Ci fiq Abu Xanifata la téere boobu di wax. Téere boobu itam am na ku ci ñëw liggéey ci lu ñuy tuddee xaashiya, tuddee xaashiya ba Raddul Muxtaar ila Durril Muxtaar. Kooku mooy Ibnu Abidin, moom itam ci ngirum Abu Xanifata la bokk. Xaashiya boobu nag dafa gën a siiwee ci xaashiyatu Ibnu Abidin. Boo demee ci téere boobu wala nga dem ci Raddul Muxtaar bu Ibnu Abidin alxanafi, nga xam ne ñoom ci ngirum Abu Xanifata la ñu wax ak ci Abu Xanifata ci boppam. Boo demee Xaskafi daf doon wax ci ngirum Abu Xanifata di wax ne bari na ay nit yàlla yoo xam ne soobu nañ ci wàllu fiq, maanaam ci wàllu tasawuf moom ñu siiw lañu, waaye ci wàllu fiq ngirum Abu Xanifata lañ jàpp. Mu ne ku mel ne Ibrahim ibnu Adham dana ñëw ci moom, Shaqiq al Balxi ak Maaruf al Karaxi, ñi ñëpp ay mazhabu Abu Xanifata lañ jàpp, ak Abu Yazid al Bastaami ak Fudayl ibnu Iyaad, ñi ñëpp Xaskafi tudd na leen, dégg nga, ak Daawud at-Taa'i, dégg nga, ak Abu Hamid al Laffaaf ak Xalaf ibnu Ayub ak Abdullah ibn Mubarak, dégg nga, ak Waki' ibn al Jarraax ak Abi Bakrin al Warraaq. Mu ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne su fekkoon ne ngirum Abu Xanifata dafa amoon ab shubha, ñoom ñii duñ ko topp. Foofu ab tontu bu sew ma nga fa. Kon ndekete ñii ñu tudd ci ay boroomi xam-xam te am ñu ci fis ci wàllu tasawuf, ndeke ñooñu duñ topp shubha, ñoom lu wér rek. Kon ñoom ñoo tegtale sax ne ngirum Abu Xanifa te ngir gu jub la. Ñan ñoo ko tegtale? Ay niti tasawuf la ñuy tudd. Mu ne su fekkoon ne Abu Xanifa te ngiram mi dafa jàdd yoon, ñoom ñii ma tudd duñ ko ci topp. Kon ñoo te ñooñu ay kilifay tasawuf lañ. Léegi nag mu daati ñëw nag ci nettali bu am solo boo xam ne foofu la liñ soxla nekk. Mu ne nag moom Xaskafi mooy wax ba tey, mu ne al ustaaz Abul Qasim al Qushayri wax na. Abul Qasim al Qushayri kilifa tasawuf la gu mag, téeréem siiw na ci tasawuf, ñu koy wax risalatu al Qushayri wala ar risalatu al Qushayriya. Mu ne Abul Qasim al Qushayri te muy Abdul Karim wax na ci téeréem booba di risaala, ànd ak Abul Qasim al Qushayri boobu ku tar la, maanaam ku dëgër la, ku am dayo la ci mazhabam ba, te mooy mazhabu Shafii. Abul Qasim al Qushayri Shafii la.
Mu ne ak ndëggoom lu dëgër ci tariqa bi te mooy tasawuf. Mu ne Abul Qasim al Qushayri wax na ne dégg naa ku ñuy wax Abu Ali ad-Daqaaq. Abu Ali ad-Daqaaq dégg naa ko muy wax ne Abu Ali ad-Daqaaq ñu ngi koy wax Alxasan Ibnu Ali. Képp ku tudd Xasan rek nañu Abu Ali. Dégg nga, mu ne dégg naa Abu Ali ad-Daqaaq, nitu tasawuf la gu mag. Qushayri dafa jamonoon teg moom, ci sëriñam yi la bokk te jànge ci moom lu bari. Mu ne Abu Ali ad-Daqaaq nee na tariqa bii maa ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Abul Qaasim an-Nasrabazi. Abul Qaasim an-Nasrabazi ci moom laa jëlee tariqa. Bu ñuy wax tariqa bii nag liñ ci jublu mooy tasawuf, du ngirum Shaafi, du ngirum Abu Xanifata de. Te loolu boo delloo ci risaalal Qushayriya la lay gën a leer. Da ngay gis foofu ay wahaabiyu na yuy tappale naan lim jublu mooy tariqa bi mooy madhabu Abu Xanifata, dégg nga, ci Abu Xanifata la ko jëlee, wala madhabu Abu Xanifata la Daqaaq jëlee ci Abul Qasim. Déedéet, tasawuf la jëlee ci, maanaam tariqa bi ni ñuy jaamoo Yàlla ak ni ñu kiiweeg tasawuf ak ni mu tëddee yépp mi ngi ko jàngee ci Abul Qasim, maanaam Abul Qasim moo ko yar la bëgg a wax. Dégg nga, mu ne Abul Qasim moomu nag moom Abul Qasim mooy Ibrahim Ibnu Muhammad an Nasrabazi, moom la ñuy wax cheikhu Xuraasaan. Xuraasaan yépp mooy seen sëriñ. Mu ne Abul Qasim mooma nag nee na moom mi ngi jëlee ci Shibli. Abul Qasim mi ngi jëlee ci Shibli, mi ngi jëlee lan tariqa bi di tasawuf la jëlee ci Shibli. Shibli mooy Abu Bakar Shibli al Baghdadi, moom maliki la, kon du affaire madhab. Waaw, Abul Qasim Shibli moomu nag moom ci kan la jële? Mu ne Abul Qasim Shibli nee na mi ngi jëlee ci Junayd. Junayd mi ngi jële, maanaam ku nekk kan moo la yar, kan moo la tërbiye ci yoon wi, loolu la ñuy xam ne fii. Ndax boo demee ca risaala bu Qushayri fam nettalee wax ji mooy baabu suxba, maanaam ànd ci wàllu Yàlla day jàngale, du affaire mazhab du dara. Mu ne Junayd mi ngi jële, maa mi ngi tërbiye woo ci Sariyu Saqati mi nga xam ne moom mooy nijaayam. Mu ne Sariyu Saqati mi ngi tërbiye woo ci ki nga xam ne Sariyu Saqati moom ne Abul Xasan Ibnu Mughallis mooy nijaayu Junayd, moo ko jàngal. Sariyu Saqati mi ngi jële ci Maaruf Alkaraxi. Dégg nga, mu ne Maaruf Alkaraxi nag moom mi ngi tërbiyewoo ci ku ñuy wax Daawud at-Taa'i. Foofu la wax jayam ci risaala, ci risalatu Ibnu abi risalatu Abul Qasim, risalal Qushayriya, boo ci demee wax ci fii la yem, maanaam Daawud at-Taa'i. Foofa nag daf caa yokku ne Daawud at-Taa'i nag taabiu gis na taabi'un yi wala daje na ak taabi'un yi. Kon liñ bëgg a wax mooy Daawud at-Taa'i fan la jëlee maanaam tasawufam gi, mi ngi ko jëlee ci taabi'un yi. Booba nag tariqa bii di tasawuf yorul woon turu tasawuf, mi ngi yoroon turu zuhd. Waaye boo xoolee ne Junayd ci zuhd googu la nekk, dégg nga, nijaayam ja Maaruful Karaxi ba ci Daawud at-Taa'i.
Léegi nag Daawuda Taa'i moom taalibeb Abu Xanifata la. Moo tax boo ñëwee fii ci xaska fii ci Durul Muxtaar mu ne wa huwa Daawuda Taa'i mii nag moom mi ngi jëlee axada al ilma wa tariqata min Abi Xanifata. Daawuda Taa'i moom jëlewul tasawuf rek ci Abu Xanifata, daf ne xam-xam ak tasawuf yépp ci Abu Xanifata la ko jële. Xam-xam ak tasawuf yépp ci Abi Xanifata la ko jëlee. Boo ñëwee nag ci Raddul Muxtaar xaasiyatu Ibn Abidin bi mu tuddee ne Daawuda Taa'i mi ngi jàngee ci Abu Xanifata, mu ne moom Ibnu Abidin mooy wax ne Abu Xanifata moomu nag mooy faarisu haadal maydaan, maanaam maydaan bii nag di wàllu tasawuf, maanaam boole xaqiiqa ak sharia, géeju ci ñaar yépp. Nee na Abu Xanifata mooy ponkal mi ci géew bii nag. Fa inna mabna ilmi alxaqiqati ala al ilmi wal amali wa tasfiyati nafs. Mu ne ndax li nga xam ne mooy fi ñu fonde, fi ñu tënk, fi ñu tabaxee xam-xamu xaqiqa te mooy wàllu tasawuf, mi ngi tabaxoo ci xam-xam bu bari, te moom bari le na ko, mi ngi tabaxoo ci jëfe li nga xam lépp nga jëfe ko, mi ngi tabaxoo ci defar sa bakkan. Wa qad wasafahu bi dalika aamatu salaf. Mu ne maanaam salaf yépp loolu lii nga xam ne mooy tasawuf loolu lañ misaalee Abu Xanifata. Mu ne moo tax Ahmad ibn Hanbal daati wax ne Abu Xanifata ci xam-xam, ci fegu, ci dëddu àdduna, ci dëgmal alaaxira àgg na ca daraja jox ne kenn du ko ca dab. Duma nañ ko ngir mu nekk ab àttekat, dañu koy fay, maanaam fonction lañ ko doon fay kii noonu, imposé ko di ko fay xaalis mu bañ. Mu ne Abdullah Ibnu Mubarak nee na amut kenn kuñ war a topp ci fiq ku gën a yey ñu topp la, ku gën a yey Abu Xanifa te amut, ndax moom njiit la ba noppi ragal Yàlla, set, fegu, doon boroom xam-xam, am këshfu ci xam-xam, lépp lu mu wax rek mu dëppoog li am. Moo tax Sufyaan Thawri daf ne képp koo xam ne dafa jóge ci Abu Xanifata danga war a wax ne man de maa ngi jóge ci ki gën a mën a jaamu Yàlla ci kaw suuf, maanaam ki dàqa jaamu Yàlla ci kaw suuf, ci moom laa jóge. Mu ne ñi nga xam ne ñoo jàpp aw yoonam nag ñooy a'immatu haadihi tariqa, maanaam njiiti tasawuf yi ci Abu Xanifata lañ génne, moo tax mazhabam lañu topp. Loolu lañ doon leeral ci wàllu Abu Xanifata. Kon Abu Xanifata moom daa bokk ci magi tasawuf yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo fonde gaay yi, maanaam ñoo yar ñi ñu gën a xamee tasawuf, ay Junayd ak ay nijaayam ak Maarufil Karaxeek ñoo ñëpp, maanaam boo leen toppee ci Abu Xanifata la ñuy dellu ji, ci la ñuy dellu ji ci xam-xam, ci la ñuy dellu ji ci tënku ci ngiram, ci la ñuy dellu ji ci tasawuf. Ndax Daawuda Taa'i bi nga xam ne moom moo jàngee ci Abu Xanifata, Daawuda Taa'i dafa jàng ci Abu Xanifa ba fees dell. Abu Xanifata moo ko sóob ci yoonu tasawuf, moo ko sóob ci yoonu tasawuf. Loolu nag ay nettali yu bëree bëree bëri jóge na ci boo toppee dunduk Daawuda Taa'i, taalibe Abu Xanifata la, waaye dafa jékki-jékki daati bàyyi njàng ma ba mu demee ba feesal daa beru dem nag, maanaam sëgg rek ci wàllu jaamu Yàlla kese kese, nekkatul ci leneen. Waaw, loolu nag mën nañ cee nettali maanaam lu bëree bëri. Boo demee ci téere bu ñuy wax Alintiqaa, Ibn Abdil Barr moo ko liggéey.
Ba muy xamle Abu Xanifata, daf ne Abu Xanifata ñi gën a dëggu ak firaasa ci la bokk. Firaasa nag koo gis ñun la am na ko rek nit tasawuf la, ndax firaasa jaamu Yàlla gu wér ak sell teg gu set wecc moo koy waral. Wahaabi yu yi nag ay naafiq lañ, loolu moo tax pour jaamu Yàlla gu set gu baax sax, maanaam fonk benn mbir rek mënuñu ko sax ci jaamu Yàlla mënuñ, ndax yëpp ay bidaa la. Fanaane guddi julli guddeeg maanaam di wàccee kaamil guddi gu nekk, dañ naan la amul yonent mosu koo def, ndax nangam ak nangam. Yooyu ñooñu boo fi nekkoon di julli ci yonent bi bu suba jotit dañ naan la dégg nga yooyu caaxaan la. Moo tax duñ dem fenn, ku leen topp itam doo dem fenn. Dégg nga mu ne Abu Xanifata ñi gën a rafet ak firaasa ci la bokk, maanaam gis nit xam ci moom lu nëbbu te yow sax sell te moo la ko may yow miy wax ba Yàlla def ci sa wax leer nga ciy gisee loo xam ne lu nëbbu la ci kii. Daawuda Taa'i ñëw ci moom di jàng si, bokk ci taalibeem yi yu mag yi, mu ne ko yow jaamu Yàlla nga jëme, anta rajulun satamiilu ilal ibadati, njàng mii ngay ñëw di jàng si da nga xëy ne ko fi ñukk toog ci sa ruq di jaamu Yàlla kese, bàyyi daati beru nit ñi. Dégg nga am na keneen Abu Yusuf taalibeem am na leneen lu mu ko wax, Zafar Ibnu Hudayl am na leneen lu mu ko wax, waaye liñ soxla fii mooy li mu wax Daawuda Taa'i da ko yow moom da nga topp yoonu tasawuf. Ba mu toppee yoonu tasawuf itam, maanaam dem tëju rek nekk ci jaamu Yàlla kese kese, bàyyi xam-xam bi. Wax nañ ne sax lam amoon ciy téere lépp daf ko diigal ci géej gi, daf ko diigal. Te loolu Ahmed loolu da ko doon bañ moom ci kii bi, ci taqdisul ashxaas. Waaw, ndax xam-xam mooy mbir mi, waaye kii moom xam-xam moom nekkatu ca, ndax moom daa feesal xam-xam moom. Xam nga ñàkk a jàng dem naan da ngay jaamu ji Yàlla wala nangam ak nangam wala damay sóobu yoonu tasawuf, foofu la maanaam gravité nekk. Waaye kii lam war a xam lépp la xam, amul luy dollee ko. Wàllu jaamu yàllam dara leeru ko ci, dara lëndëmul ci bopp bi, mu bàyyi xam-xam bi. Léegi nag ne ko xam gi jot na, jeex na, léegi li des mooy jaamu Yàlla. Kan moo ko ci tarbiya ci yoon woowu? Abu Xanifata. Ndax Abu Xanifata daf ko daan seet si ba mu bàyyee, nga xam ne bàyyi na ñëpp, jaamu Yàlla kese lay def. Abu Xanifata daf fa daan ñëw. Dañuy wax ne Daawuda Taa'i moo daan dem ci Abu Xanifa di jàngi, waaye ba mu bàyyee njàng ma Abu Xanifata moo fay ñëw léegi, mooy ñëw di ko seet si ak di ñëw ci moom. Léegi loolu lu bari la lool ci maanaam dunduk Daawuda Taa'i luñ ci mënoon a wax, waaye ñu xam ne yoon wu mu sóobu rek Abu Xanifata moo ko ca sóob, ndax moo ko jàngal, moo ko tarbiya, moo ko xamal sax ne fii nga war a dem, maanaam nii nga war a mel, nii nga war a def, nangam ak nangam. Ba mu ko joxoñee foofa, ba mu dem fa nekk fa itam, Abu Xanifata moo ko fa daan fekk. Ñii nag ñooy ñi gën a kawe ci booy yéegaat ci salaf, ndax boo weesoo Abu Xanifata daanaka loo ci teg taabi'un yi rek nga cay teg. Léegi nag Abu Xanifata kon leer na ci boo demee ci xaasiyatu Ibn Abidin, nga xam ne Xanafi la, ñoom ñoo waxal loolu seen bopp ne Abu Xanifata gaa yi nga gis ci ngiram lañ bokk, te boo toppee seen silsila ci Daawuda Taay, te Daawuda Taay Abu Xanifata moo ko sóob ci tasawuf ak xam-xam, moo ko sóob ci tasawuf ak xam-xam. Kon mën nañu taxaw foofu ci li nga xam ne moom mooy Abu.
Abu Xanifata. Ñu dugalaale itam Daawud Taa'i mi nga xam ne boroom xam-xam la, ñu xam ko ci ngirum Abu Xanifata itam. Dafay am ñoo xam ne dañuy jàpp ne affaire bi maanaam jël naa tariixa bi mooy mazhab, waaye loolu lépp boo delloo ci risaala bu al-Qushayri ca baabu soxba danga fa fekk Daawud Taa'i wala bokk Abul Qasim al-Qushayri di nettali ne Abul Ali sama sëriñ ad-Daqaaq nee na mi ngi jëlee wàllu tasawuf bi, maanaam yoon wii soxba gii kan la ci àndaloon mooy diw. Te soxba dañu wax ne bu fekkee ne da nga ànd ak ku la ëpp doole nag, loolu la ñuy tuddee soxba gi nga xam ne mooy am njariñ, moo lay wommat, moo lay yóbbu. Mu nettali foofu nag ne sama sëriñ Abu Ali ad-Daqaaq nee na mi ngi jëlee tariqa bii ci Nasrabadi, Nasrabadi mi ngi jëlee Shibli, Shibli ci Junayd, Junayd ci Sari, Sari ci Maaruf Karaxi, Maaruf ci Daawud. Mu ne Daawud nag gise na ak taabi'una yi, kon Daawud ci taabi'una yi la jëlee. Daawud nag boo demee xooli tarjamaam, moom taalibe Abu Xanifata la, te bëri na luñ mën a wax ci Abu Xanifata yoon yi mu ko sóob ci xam-xam ak ci tasawuf. Kon Abu Xanifata ngi noonu ak taalibeem ba. Ëllëg ñu ñëw ak yéen ak keneen incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.